Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur seen télévision VFtv, ñu ngi leen di nuyu, di ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy seeni rubrique yoo xamante ni dañ leen koy amal. Tey nag ñu ñëw wax ci li nga xamante ni mooy actualité bi ci wàllu li nga xamante ni mooy politique à Diourbel. Xam ngeen ne ñu ngi ci campagne électorale bi, législative yi, élection yi war a nekk le 31 juillet 2022. Kon damay bàyyi rek suma natango soxna Ndeye Yacine Mbaye mu nuyoo ak yéen, ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy sommaire bi, dugg ci li nga xamante ni mooy vif du sujet.
Mi ngi noonu, téléspectateur ak téléspectatrice su VF TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen qualité. Comme ni ko El Mansour alias Magne waxee, ñu ñëwati seen émission bi nga xamante ne nii moo di Actu Plus, fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité politique. Xam ngeen ne ñi ngi ci campagne électorale, waaye fas yéene waxtaanee tamit actualité sportive bu diwaanu Diourbel.
Waaw, comme ni nga ko évoqué rek, damay bàyyi rek nga dugg ci li nga xamante ni moom mooy pratiquement coalition yi. Xam naa ci Aar Sénégal la ñuy démarrer ak li nga xamante ni mooy ay activités am à Diourbel.
Mi ngi noonu, El Mansour, ñu dooree ak ñi nga xam ne ñoo di waa Aar Sénégal ci diwaanu Diourbel. Nag ki nga xam ne moo di Jumaay Jum nekk ca booba, ñoom nag démb dañoo amaloon rek benn point de presse ngir rek faram fàcce seen programme ak it ni nga xamante ne nii noonu lañ fas yéene taxawalee askan wi fële ca pencum bopp nit ñi. Fe pencu bopp réew ma ci Assemblée nationale. Ki nga xam ne nag moo di Jumaay Jum indi na ay points yu am solo démb, El Mansour.
Waaw, jumaa yi indi na ay points yu am solo ci li nga xamante ni moom mooy par rapport ak seen programme ak li nga xamante ni bëgg nañ ko bu Yàlla defee ñu fal leen ñu nekk ay député. Moom nag ci liste nationale ba la nekk. Ñu jàpp ni Cheikh Gadiaga moo nekk fii ci liste départementale bi. Présenté na ko li nga xamante ni mooy taskatu xibaar yi, waaye démb bi ñu déggee li nga xamante ni moom mooy contenu bi par rapport ak point de presse bi, jumaay démb dafa dal ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar, dafa dal seen kaw carrément, muy ñi nga xamante ni moom mooy tête de liste yi di Malick Fall, maire Diourbel, di député maire, mais aussi di Fatou Diané mi jiite Promise. Jumaay dem attaqué ne leen ci biir point de presse bi, wax ni Malick waa Diourbel wala ñu ko wooteel ndax dafa war waa Diourbel. Wax na tamit di Malick lan lay campagne, parce que élection municipale yi ñu génn dañ ko gisoon muy prôné li nga xamante ni moom mooy défendre cause li nga xamante ni moom mooy gars yi bañ a votel Benno Bokk Yaakaar, ndaxte ñoom ku leen votel da ngay dooleel li nga xamante ni mooy LGBT yi, muy borom ñaari tur yi. Kon loolu nag, comme que Malick doon na wër di ko wax ba tey mu gagné élection municipale yi, ñëwaat dellu ci fi nga xamante ni mooy Macky Sall. Léegi bu delloo ci askan wi, lan la leen wax? Kon moom jumaay neen dafa delluwaat te la nga xamante ni moom la doon xeex démb bërki démb. Attaqué na aussi ki nga xamante ni moom mooy Fatou Diané ci côté ay financement, ay côté nangam sangam, pour xam ne daal ni nee na ñii ñoom jàpp nañ ni mënuñoo doxal dëkk bi. Ba nga xamante ni tamit ci biir point de presse bi indi na ay leeral yu bare yoo xamante ni wax na ko ci li nga xamante ni mooy ni dëkk bi doxee, dëkk bi ni ñu sonnee, ñaxtu beeg jooytu yeeg jàmbat yi. Démb daal def naa jumaay dafa jógoon pour xaxar, pour ŋàññi li nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndeye Yacine Mbaye.
Mi ngi noonu, ñu lay jaajëfal ci faram fàcce yooyu nga xam ne waa point de presse bi Aar Sénégal doon amal démb. Ñu ñëwaat ci beneen point de presse, waaye ñi nag di coalition Buntu Bi bu El Hadj Ndiaye Jojo. Moom nag bërki démb amaloon nañ point de presse, waaye ca biir point de presse ba lu ñu ca mën a tënk bokk na ci li El Hadj Ndiaye Jojo wax ne nañu fexe suqaliwaat li nga xam ne moo di bay gi fii ci diwaanu Diourbel, El Mansour.
Waaw, El Hadj Ndiaye Jojo moom sax dama jàpp ni moom noonu la bëgg a doxale campagne am, parce que nee na ay mbumbaay ak meeting ak tëgg sabar ak bëngoo ki yooyu daal da ko tege de côté. Muy stratégie boo xam ne dafa mel ne sax coalition bari léegi moom lañ jël, muy les visites de proximité, mooy point de presse mais porte à porte, ak dem ci chefs religieux yi ak li nga xamante ni mooy grand électeurs yi, di wax ak ñoom bouche à oreille. Ñoom nag bi ñu ci jël mooy point de presse la ñuy organiser seen siège fii ci wetu gare bi. Defoon nañ ko bërki démb, tey sax dinañ ko defaat. Xam naa ni mën naa am ñu am suñu ndaw bu ñu fa teewal. Waaye El Hadj day jël thème par thème. Keroog nag thème bi mu jël mooy wàllu mbay. Nee na mbay Sénégal am nañu suuf te suuf si yaatu na, am nañu ay ndaw yu mën a bay te it dinañ am ndox. Kon mu ni état Sénégal war naa rus di yaakaar ci Russie pour am blé wala ay mboq ak ñoom seen. Nee na nag gis nañ jamono yee président Macky Sall dem Russie jàkkaarlu Poutine pour situation bi décanté, pour.
Afrique ci boppam ñu mën leen a jox dund bu doy, ndax gis nañ temps yi éleveurs yi sonnoon nañ, ñi yar ginaar yi, ñi yar xar yi, parce que mboq boobu ñëwatul woon. Ñu jàpp nag nee na nag mboq nag Afrique ak Sénégal la fekk baax, te fële nga xamante ni mooy si dëkk bu ndaw la, Afrique moo ko ëpp 100 000 yoon, Sénégal ko ëpp ay terre. Kon neen nañ delluwaat ci loolu. Jurbel gii nee na cosaan la woon, cosaan la woon ci mbay, muy mbayu dër yi, muy mbayu gerte, mbayu dugub, mboq. Nee na yooyu yëpp dañ ko daan bay Jurbel. Même li nga xamante muy culture maraîchère bi nga xamante ne ay suraab ak supame ñoom seen yooyu yëpp Jurbel da ko daan bay. Moo xam ne dëkk bi boo fa mosaan dugg ngoon da nga daan gis brise bi ak seddaay bi, ndax dër yi ni fi bariwoon ak siyaan yi. Nee na yooyu yëpp nag gars yi yàq nañ ko, defaruñ ko, privilégié wuñ ko. Buñ ko defee loolu bokk na li nga xamante ni mooy doxal Sénégal, Ndeye Yacine.
Mi ngi noonu El Hadj Ndiaye Jojo di ñaax askan wi ñu dellu ca la nga xam ne moo di suufi di mbay mi. Ñu ñëw ci tête de liste départementale bu coalition Benno Bokk Yaakaar, Fatou Diané. Moom nag ñu gis ko démb fële nga xam ne moo di kër Cheikh Ibrahima Fall, mu demoon seeti kii di Mame Boye Diao.
Mi ngi noonu, soxna Fatou Diané moom it di directrice su Promise, nekk li nga xamante ni moom mooy deuxième position ci liste bi nga xamante ni mooy liste départementale bi, gannaaw bi Malick Fall jiitoo, ñu respecté li nga xamante ni mooy parité bi. Fatou nag démb ci waa Benno Bokk Yaakaar la bokk. Moom démb ànd na ak ay nitam dem seeti beneen leader boo xamante ni mouvement la yor, mouvement boo xamante ni mooy dooleel askan wi, dajale jeune koñ ba ak ñi nga xamante ni mooy maire yi di yëngu ci social. Xam na gis nañ ko élection yi passé doon na jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar, muy Mame Boye Diao, am vécu aussi ci li nga xamante ni mooy social, ba léegi mu dugg ci politique. Moom nag dafa croiser woon les bras, Ndeye Yacine, après élection municipale yi nii dafay génn ci politique. Waaye daal Fatou takk na séram, sol dàllam, dem seeti ko këram, waxtaan ak moom pour indiwaat ko ci politique bi, pour mu jàppale ko ci li nga xamante ni mooy mission bi, muy jéem a nekk député liste Benno Bokk Yaakaar, gagné élection yi. Ba ñu demee tamit Mame Boye accueillir na ko, te it yaay Mame Boye sax jël na fa kàddu ba gërëm Fatou, wax ak moom ni ko dama la yàgg a sopp. Kon ñu jàpp daal ni foofu jigéen ñi tamit jox nañ seen soxla ak jeunes yi. Kappi jël na fa parole ci turu jeunes yi, wax ni bëgg nañu financement, jigéen ñi bëgg nañu ay frigo, ay congélateur, xale yi bëgg nañu ay jakarta ak yar li nga xamante ni mooy ay poussin. Fatou nag neen loolu lépp seen coono boobu jeex na, dinaa leen ko defal. Waaye daal moom Mame Boye daal nee nañ jàppante nañ, te it élection yi bu jeexee sax dañuy continuer di liggéey ci développement, di continuer di liggéey ci social. Kon mën nañu wax ni foofu mokk na. Ba tey aussi ci coalition boobu gis nañ Soumaré démb moom it fa la bokk.
Amaloon na point de presse.
Waaw, parce que démb def na point de presse le matin ci benn tasukaay xibaar ak ay taskatu xibaar. Démb ci suba moom it yëkkati na ay kàddu di xamale ni ñi nga xamante ni ñooy opposition bi dañuy jëm a yàq xelu askan wi, di dem ci ñoom naan leen ñii dañuy favoriser góor jigéen ñi, ñii dëkk bi metti na, ñii lii, ñii lii. Nee nag loolu ñoom tey dañ koy xeex, di ñoom it dañuy dugg ci askan wi, ñoom it dindi tuuma yoo xam ne tegal nañ ko seen coalition. Waaye jàpp nañu daal moom yaatal na ci li nga xamante ni mooy wàllu programme, waxtu aussi les réalisations yi Macky Sall def Diourbel, muy tali yeeg lamp yeeg ménage beeg hôtel beeg marché bi ñuy réfectionné, yooyu yëpp nee na président moo ko def. Dugal fi tamit li nga xamante ni moom mooy ay emploi ak Pape Modou Fall ak Dame Diop ak Moustapha Gueye. Nee na daal Macky daal def na fi loo xamante ni askan wi war nañ ko mën a jàppale.
Ñu desandi ca coalition Benno Bokk Yaakaar ba léegi, ki nga xam ne moo di le directeur de l'emploi di Pape Modou Fall, moom El Mansour démb mu nga woon ca diwaanu Mbacké.
Waaw, Pape Modou Fall démb moom it dem na yokkuy doole waa Mbacké, parce que soxna Ndeye Yacine, boo xoolee Mbacké ak Touba boo leen boolee cinq députés, maanaam coalition bu fay jël P moom mooy rafle cinq députés yi, tandis que fii Diourbel commune bi, département bi mooy trois députés la ñuy rafle. Kon ñu jàpp ni Pape Modou démb moom it gannaaw bi ñu defee li nga xamante ni mooy 8 fan pratiquement ci campagne bi, génn na Diourbel dem Mbàkke, fekk fa ay ñoom naataangoom, ñoom Gallo Ba, ñoom madame Mbaye Nene Ndiaye, ñoom ñëpp nekk ci li nga xamante ni mooy coalition ba, jàppale leen, def fa ay meeting, def fa ay visite, def fa ay waxtaan, seeti kilifa diine yi pour wax leen daal nañ jàppale li nga xamante ni moom mooy coalition bi. Gis nañ sax ki nga xamante ni tamit sëñ Fallou Mbacké di président conseil départemental bu Mbacké, démb moom it jeté na l'éponge, parce que nee na bàyyi na coalition Yeewu Askan Wi, waaye nag waxul fan la jëm. Nee na daal dootu leen jàppale, bàyyi na. Waaye nag ñu bare njort nañ ñu ba moytul dina Bokk Yaakaar la jëm. Kon Pape Modou daal démb daal demoon na yokki doole waa Mbacké pour ñu mën a récupérer li nga xamante ni moom mooy juróomi député yooyu.
Mi ngi noonu, ñi ñëw nag ci coalition bi nga xam ne moo di Naataange Sénégal. Ñu gis ne Naataange Sénégal fi mu nekk nii ñoom dañoo wéy di def ay visite de proximité ak ki nga xamante ni moo di Mbathio Diop.
Waaw, Mbathio la, muy madame Diop Mbathio Guèye. Moom it coalition bi nga xamante ni mooy Naataange Sénégal, moom moo ko jiite. Gannaaw moom it moo yoroon liste ba, moom maître Guèye.
Maître Ibrahima Guèye.
Muy Maître Ibrahima Guèye, ñoom ñaar ñoo bokkoon liste boobu. Ibrahima Guèye moo ko jiite woon, mais Ibrahima Guèye dafa quitté navire bi ci biir campagne bi, dem ni day jàppale ji Macky Sall, bàyyi li nga xamante ni moom mooy coalition boobu. Loolu nag lañ ci takk nag. Mbathio nag moom jigéen ju mën góor la, mi ngi continuer li nga xamante ni moom mooy chemin am, mais fan yi dañ koy gis muy dem ci regroupement des familles ak avec yi, di leen seeti, di def campagne boo xamante ni aussi bouche à oreille la. Bu demee toog ak 50 personnes wala 100 personnes, waxtaan objectif bu coalition bi, waxtaan li ñu bëgg ak fi ñu toll ak li ñu bëgg a def. Loolu daal Mbathio moom ci lay dox fan yi, waaye gisaguñu mu def caravane, gisaguñu mu def meeting, gisaguñu mu def té débat, waaye daal visite yooyu moom mu ngi koy amal, bari na ak mouvement des familles ak avec yi.
Mi ngi noonu El Mansour. Ba léegi rek coalition bi nga xamante ne nii ñoo di Yewwi Askan Wi, ñu ngi wëyal seeni programme, waaye ci ñi nga xam ne ñoo di waa Bokk Gis-Gis ak ki nga xam ne moo di Sémou Ngom ci diwaanu Diourbel, ñoom it ñu seetlu ne ba léegi ay visite de proximité la ñuy amal ci biir diwaan bi.
Moom la ñuy amal di seeti kilifa diine yi. Xam nga ni Yewwi Askan Wi day doon coalition bu mag. Fi mu nekk nii sax moom moo ëpp bopp li nga xamante ni mooy état bi, waaye ñoom it ka leen mayoon doole bokkoon ca ñoom di njiitalu mouvement Gëm Sa Bopp, muy Malick Fall, di maire Ndiarème, di député, dafa bàyyi, jóge na fa dem Benno Bokk Yaakaar. Kon tey Khadim Gueye mi président conseil départemental moo jiite liste ba. Tey nag ñi ne ci gannaaw moom mooy Pastef, mooy PUR bu Serigne Moustapha Sy Moustarchidine, mais tamit ñi nga xamante ni moom mooy Grand Parti bu Malick Gakou, ñoom Déthié Fall, Parti socialiste bu ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Khalifa Sall, ñoom ñëpp Yewwi Askan Wi lañ bokk. Kon ñoom ñoo boole ak Khadim Gueye mi nga xamante ni PDS bu Maître Abdoulaye la bokk ak ñoom Karim Wade. Kon tey ñoom ñoo ànd. Ñoom nag ci biir campagne fi mu nekk nii gisaguñu leen ñu fës carrément, gisaguñu leen ñu fës. Man gisaguma ñu def point de presse, gisaguma ñu def meeting, gisaguma ñu def caravane. Xëy na nag dégg nañ leen ci ay visite de proximité, ñi ñu ngi wër di wax kilifa diine, ñi ngi dem ci àll bi, waaye jàpp nañ ni daal fësaguñu carrément ci campagne bi, mais dafa mel na travail sous-marin la ñuy def.
Mi ngi noonu El Mansour. Lii nag moo nekkoon actualité politique bi nga xamante ni moom lañ doon leen doon faram fàcceel ci émission bi nga xam ne moo di Actu Plus. Ñuy fàttali rek téléspectateur u VF TV ni rédaction wu VF TV mi ngi waajal émission bu am solo, Face à la rédaction. Face à la rédaction nag ñu ngi ko jagleel parti public, parti politique yi ak mouvement yi. Ubbil nañ suñuy porte ñëpp, El Mansour.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, ubbil nañ suñu porte ñëpp, waaye balaa ñuy jeexal ñu fàttali ni maître Ibrahima Gueye moom it dina amal li nga xamante ni mooy meeting, tey lay doon ci théâtre de verdure bu Diourbel pour wax ak li nga xamante ni mooy askan wi. Ñu jàpp aussi ni Benno Bokk Yaakaar am nañ benn programme boo xamante ni face lañ koy def avec les artistes de Diourbel, muy les hommes de culture, artistes comédiens, ñiy def théâtre, ñiy def rap, ñiy way, ñiy tëgg. Ñoom nag takk nañ ni ñoom leader yëpp dañuy ñëw toog, xale yi ñëw toog, ñu jàkkaarloo, xale yi wax seen doléance ak lu ñu bëgg ak lañ la ñu namm ak lan fan lañ bëgg ñu jàppale leen, ñoom ñu tontu leen ci loolu. Kon démarche boobu ñoom xam naa moom jël nañ ko te nekk na loo xamante ni nur na lu baax, te it xam naa dañ ko continuer ci yeneen corps yi, muy artisan yeeg ñeneen ñi.
Mi ngi noonu, sans plus tarder, bu jingal bi jàllee rek ñu ñëw ci li nga xamante ne nii moo di tàggat yaram.
Merci beaucoup.